Asalaamaaleykum mbokk yi, sama vidéo tey bi nag, Yàlla sunu borom kese moo ma ci doy seede. Te jamono yi may wax ak yéen, xam naa ne Yàlla ma boole ñaari malaaka, te li may wax yëpp ñu ngi koy bind te dinañ ko seede ëllëg sama kanam borom. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla ak Alxuraanu Karim, ku jot ci vidéo bi, partagé ko ngir Yàlla ak Alxuraan. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, képp ku gis vidéo bi mu partagé ko, Yàlla na la Yàlla musal ci mujj gu ñaaw, barke Alxuraan. Waaye képp ku gis vidéo bi mu partagé ko, sukuraat li muy métti métti, Yàlla na la ci Yàlla musal ci barkeb tasaare gi ngay tasaare vidéo bi. Te ëllëg yow ma xiyaam, Yàlla na la Yàlla baal sa bàkkaar yëpp, dugal la aljana. Mbokk yi, ci ndimbalug Yàlla ak mbaaxam ak tawfiix gum ñu tawfiixalal ak jàmbaaruk Sénégalais yi, ci la ñu Yàlla tawfiixal ba ñu mën a indi fii tey ci Fuuta lu tolloog 120 médecins ngir ñu taxawul ñu xale yi ci seen wér-gu-yaram. Waaye mbokk yi, tey ku ñëw fii te yor ab xol, di nga yëg loo xam ne doo ko wax kenn. Lu doy waar moo fi xew. Ki jiite woon médecin dafa xool ba ci yàgg, mu ni lii bu wàccul woon ci terrain bi, du mus a gëm ni lu toll nii ci ay dongay daara, xale yu toll nii ñi ngi ci gox bi. Nga xam ne nee na musuñoo consulter ci benn bis, jox ay médicament lu toll nii ci ay xale. Ñi nekk ci wàllum bëñ ba ni ma tey liñ fi dindil ay xale ci ay bëñ ak ñiñ fi toppatool seeni bëñ tey, lim bi maanaam daf leen a yéem. Am ay xale yoo xam ni dañuy nekk ci ay cas yoo xam ne faaw da nga leen di yóbbu hôpital bi leen gën a jege, ñu defal leen ay analyse, te incha Allahu rabbi dinañ leen a jéem a suivre suñu kéem kàttan. Mbokk yi, wallahi fii da ngay toog ak ab sëriñ daara, mu ne la yor naa lu mat 50 xale yoo xam ni xaw ma seen yaay, xaw ma seen baay. Xale yooyu nga xam ne tey ñoo waroon nekk ci mbedd yi di taxawaalu, suñ leen seetaanoon ñooy wër di toj banque yi, di indi fitna ju am ci réew bi ñoo koy indi. Nga xam ne bi ñu nekk xale te amuñu ndey, amuñu baay, état moo leen waroon a yor, saytu leen. Daara ñëw wuutu ci lu mel noonu état, kon ñooñu mat nañoo taxaw. Daara cosaan yii ci àll bi te sori pharmacie, maa ngi ñaan ngir Yàlla ak Alxuraanu Karim, ku leen mën a taxaw nga taxaw leen. Mbokk yi, jox nit mu lekk baax na lool, jox nit mu naan baax na lool, jox ko fu mu dëkk baax na lool, waaye wér moo njëkk lépp. Lu nit mën a am ci loolu te amul wér gi yaram, amul dara. Moo tax médicalu xale yi daf maa ñor lool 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 lool. Maa ngi ñaan di ñaanal waa Sénégalais yi nga xam ne ñoo ma taxaw ba lii yëpp mën a nekk. Tey liñ fi joxe ci ay, liñ fi jënd ci médicament, wallahi mat na 12 millions. Tey la bis bu njëkk bi fii ci samedi, te des na suba. Te tey liñ joxe ci garab daanaka lu ci bëree bëri jeex na. Moo tax ma xam ni donte ni dañoo jaayanteeg sunu borom subhaanahu wa taala te duñu bàyyi, jamono ju nekk suñ toogee 2 weer dinañ xool benn zone boo xam ne danañ fa mën a yóbbu médecins yi. Ñoom moom dañoo jaayante te Yàlla tax, ñu jëndal leen médicament, transporter leen, loger leen, jox leen lépp loo xam dina tax ñu mën a ñëw. Waaye xam nañ ñun kase mënuñu koo dajal. Moo tax may lancer appel képp koo xam ne ab jullit nga te Yàlla mën loo la ko, ngir Yàlla xoolal li nga mën a dajale ci ay médecin, jox leen ay médicament, jox leen transport. Ñu xool benn daara buñ mën a dem bu sori pharmacie, ñu dem fa taxawu xale yi, te chaque 2 mois ñu koy def di saytuwaat wér-gi-yaramu xale yooyu. Mbokk yi, maa ngi lancé appel état, bu fekkee Yàlla mën loo na ko mu xool goxi Sénégal yëpp, gox bu nekk mu wut fa équipe médicale, ni leen dee leen ma xoolal chaque 2 mois daara yi nga xam ne dañoo sori pharmacie, ngeen dem fa defal leen consultation, ña mat a faj ngeen faj leen, waaye ña ca mat a topp suivre leen ci wàllu hôpital, ñu yóbbu leen fa. Lii maa ngi koy ñaan képp ku jot sama vidéo bi, na ma ko partagé ku mu yaakaar. Maa koy ñaan te Yàlla tax. Médicalu xale yi ñor na ma lool lool lool. Te mbokk yi, maa ngi ñaan bu ngeen bëggee xam li xew, ngeen wàcc ci terrain bi. Li xew doy na waar lool. Wàcc leen ci biir terrain bi ngir Yàlla ak Alxuraanu Karim, ngir ñu mën a xam li xew. Tant que yaa ngi dégg, mënoo xam li xew. Faaw nga ñëw ba gis pour nga mën a xam li xew. Li xew ci daara yi, te xam naa ni wallaahi ñi ngi def seen kéem kàttan, li ñu mën lépp ñu ngi koy def, waaye kenn ku ne ak fa sa kàttan mën. Nañ leen jéem a taxaw ci wàllu médical te Yàlla tax. Na ñëpp jaayanteeg seen borom ci liggéey bii nii. Bul xaar état, bul xaar kenn. Bu dee mën nga ko yow te mën a dajale, même bu doon trois médecins, trois nga jëndal leen ay médicaments, ni tey daara sangam la ñuy dem taxawu leen, te mu nekk daara ju soli pharmacie joo xam ne amuñu benn pexe seen digganteeg pharmacie, ngir Yàlla ak yonent bi. Sama vidéo bi bëgg naa ñëpp ñu partagé ko. Li feek ñi ngi dund, li feek ñi ngi dund, sunu kéem kàttan danañ ko def ci daara. Waaye lii liggéey la boo xamante ni daa war a tasaaroo Sénégal gépp jot ci. Wallahi lazim, ñaata xale ñoo nekk di doxaale ab feebar boo xamante ni tey am na koo xamante ni bi ko médecin xoolee dañ kii force day léegi def day dem defi léegi-léegi analyse, parce que xale bi dafa am benn maladie bu muy souffrir instant bii nii. Kon mbokk yi, ngir Yàlla ak yonent bi, ku ko Yàlla mën loo, vidéo bi dana yàgg, waaye li may wax nii sama xol laa ko tibbee te Yàlla rek moo ciy seede. Ngir Yàlla ak yonent bi, ñe ko ñëpp partagé, waaye tamit ku ci mën dara, bu leen xaar kenn ci lenn. Lii fardu kifaaya la, faw am ñu ko taxawee. Bu la Yàlla dimbalee nga bokk ci ñu ko taxawee, santal sunu borom subhaanahu wa taala. Ngir Yàlla, jaayanteel ak sa borom, nga ni man kat dinaa yëkkati benn 2 millions boo xamante ni dama ciy jël lu mat nangami médecin, jënd leen ay médicaments, yóbbu leen ci zone Saalum, kii ni zone Bawal, kii ni zone nangam. Bu ko defee ñu mën a dajaloo jamono ju nekk, xale yi di am ku leen di assister ci wàllu médical.
Yàlla dimbali na la tey, am nga say doom yoo xam ne soo leen bëggee yóbbu, suñ feebaree nga yóbbu leen hôpital. Du ñëpp ko mën, du ñëpp ko mën. Yàlla moo séddalee noonu ba pare ñi ni mën nañu dimbali ñi mënut ngir ëllëg aljana mën leen caa fekk. Kon jaayante leen ak Yàlla ci aljana jooju. Ana ñi yor àq ak yelleefi doomu aadama, surtout xale, nañ ma dimbali ci liggéey bii nii. Maa ngi ciy woo Sénégal yëpp, wallahi lazim ñor na ma, na ci ñëpp taxaw, état ak fondation ak kum mën a doon. Fexeel daal ba benn zone booy dem, neel man chaque 3 weer naa fa delluwaat. Chaque 3 weer xale ya ca mat a suivre ngeen suivre leen, xale ya ca mat a nangam, xale ya ca mat a nangam. Dimbali leen ma ci lii te ngeen dimbali seen bopp te xam ne liggéeyal Yàlla la. Ku ko partage, Yàlla nga texe.